Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw nag ci sun numéro 11 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci pas-pas yi nga xam ne sëriñi wahabiye yi am nañ ko. Tey jii nag ñëw ci seen sëriñ bu mag bu ñuy wax Ibnul Qayyim, mu ñuy wax nag néew boo xam ne moom ab docteur la buy bind ordonnance, waaye néew boo xam ne itam ab mufti yi la, borom xam-xamum diine la, faqih la boo xam ne day joxe ay fatwa ginnaaw bu mu faatoo bañ rob ko. Kon nag xam naa ne doy na waar. Buñ demee ci téeréem bi nga xam ne moom la ñuy wax ar-Ruux, page 40, danañ gis muy nettali ne ñoo xam ne saafara sa leen faj am ni cim néew lañ ko jële, maanaam néew moo ko xamle. Te nee na loolu bari na lool, nee na loolu lu baree bari la. Ibnu Taymiya itam mi ngi nettali ne dañ koo gis ginnaaw boo xamee ne faatu na, ñu laaj ko loo xam ne dafa lëntoon ci masala yi faraid yi ak yeneen masala, mu daal di tontu. Te nee na mbir mu mel noonu kat ki gën a réer ci nit ñi dong moo koy weddi, mbirum roox ak seeni atteeg mbirum mbir yi nga xam ne roo am nañ ko. Nee na ki gën a umpale loolu ci nit ñi moo koy weddi, waaye ku xam dara moom kon ni mu ko waxee du ko weddi. Nga gis ne kon sëriñ bi moom nun defoon nañ ne ku faatu xëy na sax moom da ngay daal di kii rek wala des laa war a ñaanal képp comme ni ko wahaabi yi waxee. Waaye ndekete kat néew yi am na ci ñoo xam ne ay docteur lañ yoo xam ne dañuy joxe ay ordonnance di faj, am ci ñoo xam ne dañuy def ay fatwa ngay laaj ñuy tontu. Loolu moom xamuñ ko woon noonu, xam naa bu doon sëriñ wahaabi yi moom sama classe bi mën nañ ko umpale. Fatwa bi nga xam ne Ibnu Taymiya, fatawa yi Ibnu Taymiya joxe nag ginnaaw bu mu faatoo, bokk na ci lii weddi li wahaabi yi wax. Xam nga wahaabi yi boo ne li Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim nee na nangam, ñu ne ah boobu kat daa daje wute nag Cheikhul Islam, maanaam ci njëlbeenu mbiram la, waaye bi mu dajeeg Cheikhul Islam léegi dugg na ci li ñuy wooyee sunna. Foofu nag ñaari mbir a fi am, ndax mu njëkk bi mooy dañuy jéemoon ne ni Ibnu Taymiya kon moom daa nekkutoon ci lii, te Ibnu Taymiya ku topp sama silsila bi da nga xam ne sori, da nga xam ne moom soriwut lii. Ñaareel bi itam téere bii nga xam ne ñoom dañuy wax ne ba mu koy taalif booba xëy na daa dajeegutoon ak Ibnu Taymiya, booba duggagut ci sunna. Ibnul Qayyim weddi na ko, ndax fatwa bii nga xam ne Ibnu Taymiya nee na moom def na ko ginnaaw bu mu faatoo la ko def, nga xam ne kon téere bi kon bi ko Ibnul Qayyim di taalif booba fekk na Ibnu Taymiya faatu. Kon foofu itam lu mat a bàyyi xel la.